ثانية على حب أبي عبد الله الحسين عليه السلام.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، سيما بقية الله في الأراضين مولانا الحجة بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثأر الله وابن ثأره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم منا جميعا سلام الله ما بقينا وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. عظم الله لنا ولكم الأجر بمصابنا مولانا أبي عبد الله الحسين عليه السلام. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di leen jaal ci bis yi nga xam ne bisu Abi Abdillahi Huseyn alayhi salaam, di jaal Mawlana Saahibi Zaman mi nga xam ne moom la ñuy jaal ci jotaay yu mel nii, di jaal Mawlana Chérif Mouhamad Ali Haydar hafizahullah fi hazihi al ayyam al asiba, xam ni deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñëpp la ñuy jaal, waaye moom moo ko gën a yeyoo, ndaxte deret yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñu ngi koy jaal, jaale njabootam, jaale mbokk yi nga xam ne ñu ngi def ay activité ci institution Mosaïque International ngir tasaaroo pas-pas ahlul bayt alayhimu salaam ci àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal. Di leen encouragé ci seen liggéey, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen tam ci li ngeen di dox guddi ak bëccëg. Yàlla dëgëral leen, may leen kattan ak cawarte ak wér ak wérle pour ngeen mën a puus pono bi nga xam ne yéen nekk gannaawam di ko puus pour mu mën a avancer dem ci kanam. Suñu Borom tabaaraka wa taala wax na ci téere yam bu tëdd bi, saa su ko xaw ma ñaata laa am ci waxtu, est-ce que sama waxtu bare na? 5 minutes. Tayib. Nee ne wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Yàlla nee ne man devoir la ci man, obligation ci man pour ma dimbali muminin yi, les croyants. Yaakaar naa ni werante amul ne Imam Hussein alayhi salaam ci croyants yi la bokk. Su fekkee kay nekkul ci bopp bi, amul werante ni moom ci croyants yu gën a dëgg, yi gën a jege Yàlla, Yàlla gën a sopp la bokk.
Moo tax mbir Imam Hussein mbir bu xaw a doy waar la. Ba léegi mu ngi jaaxal doomu aadama yi, ndaxte Imam Hussein lépp li ko dal ci bootu Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, te Yàlla mënoon na ko xettali ci mbir mi mu bañ a am. Mënoon na yónni ay malaaka ñu taxaw ci wetam, comme ni mu defe woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mënoon na yónni ay nit ñu baax, orienté leen, defar seen xol, ñu jubal Karbala, jàppale Imam Hussein alayhi salaam ba nga xam ne li am du mën a am Karbala. Ndaxte yaakaar naa ni ci histoire doomu aadama lu mel ni musul am. Rey nañu ay nit ba tàyyi, ñii ñu lakk leen, ñii ñu suul leen ñu ngi dund. Façon ñaawteef bu ne am na ci kaw suuf si, waaye bu Karbala bi moom exceptionnel la. Parce que bu ñu xoolee Imam Hussein mooy kan, foofu la ñaawteef yi gën a feeñ. Parce que Imam Hussein du n'importe qui, du nit ki nga xam ne ordinaire la, maa nit ki nga xam ne dafa doon mooy Yàlla, mbaa nit ki nga xam ne dafa doon ay mbir yi nga xam ne jaaduwul ci biir àdduna bi, bañ jàppa ko faagaagal ko ci façon bi nga xam ne xew na Karbala. Moo tax ñu bare dañuy jaaxle ne waaw, li xew Karbala moom lan moo ko waral? Mënoon na bañ a am. Imam Hussein dafa doon jàkkaarloog Yazid. Yazid rey Imam Hussein ci Karbala. Mu ngi mel ni ñun ñi nga xam ne dañu gëm ahlul bayt, gëm Yàlla, dund pas-pas ahlul bayt, li ñu jàpp mooy Imam Hussein moo am ndam ci Karbala. Waaye problème bi mooy nan lañ koy firee, nan la ñuy firee ndam boobu nga xam ne Imam Hussein am na ko Karbala, ba ñu convaincre doomu aadama yi ñu gëm ni exactement vraiment Imam Hussein am na ndam. Am na ay benn introduction bu ndaw lu mu bëgg a jiital, mu dimbali ci ay pour ñu mën a yëngal bu baax a baax thème bi. Ci ilmul kalaam, ilmul kalaam mooy xam-xam bi nga xam ne day wax ci wàllu pas-pas. Pas-pas moo ko tax a jóg. Dañoo tëral foofu ay règle li aju ci sifatullah, mooy melokaan Yàlla. Ñu ne Yàlla borom xam-xam la, alim la. Ñu ne Allahu qadirun, Yàlla borom kattan la. Allahu basirun, Yàlla day gis. Bare na ay sifaat yu bare, mais bokk na ci sifaat yooyu, mooy melokaan yooyu, ñaari mbir yi nga xam ne Oustaz Ibrahima Sakho joxoñ na benn bi, mooy al adl, al adala, mooy justice, mooy maandute. Bokk na ci beneen melokaan bi nga xam ne wax nañ ko tamit foofu, mooy al hikma, mooy Yàlla hakim, mooy ku xarañ. Bu ñu boolee ñaari melokaan yooyu ba ñaari sifa yooyu, mooy ku xarañ ak ku maandu, dinañ gis ni amul dara lu mun a am ci kaw suuf si mu bañ a méngoo ak maandute Yàlla ak xarañam. Waaye lépp lu am rek, daanaka xarañ Yàlla ak maandute yam am na rôle bu muy jouer ci loolu. C'est-à-dire dootuñu mën a reprocher Yàlla, muy Yàlla lu tax nangam am, lu tax nangam amul. Parce que xarañ, ku xarañ mooy ki nga xam ne day teg lépp lu mu jël ci palaasam la koy teg, mooy kooku xarañ. Seydina Ali alayhi salaam mos nañ ko laaj, ñu ne ko léegi na définir ku xarañ. Mu ne kiy teg ay mbir ci palaasam. Ñu ne na nga définir ku xarañul, ki nga xam dafa xarañul, kooku nu ñu koy définir? Mu ne amal kooku kay def naa ko pare, parce que ki nga xam ne day teg ay mbir ci palaasam. Contraire bi mooy ki nga xam ne day teg ay mbir ci palaasam. Donc su fekkee Yàlla ku maandu la, ku xarañ la.
Lépp daf koy teg ci palaasam. Kon dina am ko wax ni waaw, lu tax Yàlla dimbaliwul Imam Hussein ci Karbala mu bañ a dee ci déew buy ñaaw boobu? Moo tax ma bëggoon ngeen may ma tuuti rek, quelque temps ma yëngal thème bi, parce que dafa am solo trop, parce que man damay dégg toujours ay questions yu mel na ñu wax ni léegi, mais vraiment Imam Hussein ak maqaam bu mu am ak xam-xam bu mu am, parce que ñun dañu gëm Ahlul Bayt, xam-xam bu leen Yàlla jox, joxoo kenn ci àdduna. Donc Imam Hussein mënoon na jàngal dara rek, gaa ñi ñëpp ñu seey ci kanamam, parce que ñoom xam-xam yëpp lañu yore. Jinne boobu indi woon arshu Balqis, jógee Yaman indi ko ci Suleymaan, kooku dafa wax ni rek man mën naa ko indi léegi balaa ngay jóg ci sa maqaam, sa place. Keneen ki ne man balaa ngay xef mun naa indi arche bi. Loolu xam-xam la. Mu ne mu def nii rek xef rek mu gis arche bi ci kanamam. Loolu xam-xam la. Donc xanaa Imam Hussein yoru woon am xam-xam boobu, yore woon na lu ëpp loolu. Ba lan moo waral mbir mi demee nii? Foog ñu delluwaat ñu xool mafahim yi nga xam ne doomu aadama ñu ngi koy dund, ni ñu koy faram-fàccee ci façon bi nga xam ne dina mën a méngoo ak li xew Karbala. Dañoo am ay mafahim yi nga xam ne istilaahaat la, charia moo ko indi. Am ay mafahim yi nga xam ne Yàlla daf ko fekk ci biir société. Lu mel ni julli ak koor ak aj ak génne asak, yooyu ay mafahim la yi nga xam ne islam moo leen créé, c'est-à-dire amoon nañu ñu am benn sens ci wàllu langue, mais Yàlla bu mu ñëwee dafa leen toxal, yóbbu leen ci beneen maanaam. Bu ñu waxee julli ci langue arabe mooy ñaan, du'a, mais boo ko yóbboo ci charia dafay daal di mujj nekk li nga xam ne la ñuy composé ñu tuddee ko julli, bay commencé ci niya ba def asalaamaaleykum, yooyu mooy julli ci islam. Mais dafa am ay mafahim yi nga xam ne Yàlla dafa leen fekk ci société mu bàyyi leen noonu. Yenn saa yi dafay ñëw moo nangu yenn yi, mu bañ yenn yi. Yenn saa yi mu ñëw xaaj mbir mi. Dama joxe exemple, par exemple njaay mooy bay. Bay du Yàlla moo créé, dafa ko fekk ci biir société, dafa fekk ñi di def njaay, jënd di jaay. Li mu def moom mooy dafa ñëw xool façon njaay, mu gis ci benn bi nga xam ne jaaduwul, mu éliminé ko, mu ne bii bu leen ko def. Mooy ñeenti façon njaay moo am. Benn bi mooy teew ma teew, ma jox la nga jox ma. Beneen bi bay u salaf, mooy ma jox la xaalis après nga indil marchandise bi. Beneen bi bayu nasiya, mooy dama la jox marchandise après nga jox ma xaalis. Ñeenteel bi mooy xaalis teewul, marchandise teewul, amul benn bu ci teew. Bu boobaa dañuy wax ni haza bayu bi bayul kaali wal kaali, mooy boobu Yàlla daf ko éliminé, mu ne bii bu leen ko jëfandikoo. Lu tax? Parce que mun na indi fitina ci biir société boobu. Benn ñaareel bi lu mel ni comme nuyu tahiya. Tahiya ne fa iza xuyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsan minha aw rudduha. Tahiya depuis doomu aadama bu mu nekkee ci kaw suuf la ñu commencé di nuyant. Islam indiwu ko, daf ko fekk fii. Mais bu mu ñëwee dafa xool ni nit ñi dañuy nuyoo ci làmmiñ, nuyoo ci loxo. Mu ne ah, nuyoo de bi man ànd naa ci, waaye nag nuyu joxe loxo bi am na ñi xam ne dagan na ngeen jox leen loxo, mais am na ñi xam ne daganul ngeen jox leen loxo. Sa yaay, sa baay, sa jabar, sa rakk, sa mag, mooy ñi xam ne ñoo bokk deret. Ñooñu dafa am li nga xam ne islam wax na ci ñoom, ñoom mun nga nuyante ak ñoom ba góor ak góor. Mais ki xam ne benn femme étrangère la, yow nga nekk góor étranger, mënutoo ko nuyu loxo ak loxo. Kooku islam moo ko tere, malgré daf fekk nuyu ci biir société bi. Nañu jóge foofu ñëwaat ci yeneen mafaahim yi xam ne tamit dañu nekk ci biir société bi, ñu koy jëfandikoo toujours, te mu yore sens bi nga xam ne saa dañu koy dévier jox ko beneen maanaam. Wërsëg, bu ñu waxee wërsëg, ñun ñëpp suñu xel dafay daal tëb dem ci xaalis. Ñu ne ah, diw de Yàlla wërsëg na, wala Yàlla leen Yàlla wërsëgal li ngeen di mën dundale seen njaboot. Xaalis. Pourtant du xaalis rek mooy wërsëg, am na lu gën a foor ak xaalis, wërsëg la. Mooy ban? Mooy wér-gu-yaram. Wér moo jiitu xaalis.
Li koy firndeel tamit, yow boo feebaroon, boo amee xaalis, da nga koy dépenser pour nga wut wér. Kon wér moo jiitu xaalis. Mais ñun bu ñu waxee wërsëg rek, ñun ñëpp dañuy tëb dem ci xaalis. Benn mooy affaire wërsëg, malgré que wér-gu-yaram moo gën am solo, waaye ñun ñi boo leen waxee wërsëg rek dañu xalaat xaalis. Fii déviation la, c'est-à-dire urf moo def fii erreur. Nañ dem tamit ci intisaar, mooy victoire. Bu ñu waxee victoire rek, mooy ki nga jàkkaarloo ak moom di xeex moom, dañ ko war a rey. Bu la reyee rek, moom moo am victoire. Urf, yaani nit ñi ci seen dund loolu lañ jàpp, muy koo xeex ak moom, pour ñu wax ne am nga ndam ci kaw, nga rey ko. Mais moom bu la reyee rek, ñu ne ah, diw de moom victoire parce que moo ko rey. Di loolu moo am. Léegi nag, bu ñu defoon tuuti analyse affaire rey ak reyante, da ngeen fekk ni rey résultat la, rey résultat la. Action bi nga xam ne mooy jiitu rey, moom mooy indi rey. Mais rey ci boppam résultat la. Doomu aadama, amul benn doomu aadama ci kaw suuf si, ni les prophètes, ni les, amul kenn ku Yàlla sàkku ci moom résultat, amul fenn ci àdduna. Yàlla bu mu bindee aadama jusqu'à présent, amul kenn ku wax ne yow diw, liggéeyal nga jox ma résultat, amul. Jëf lañu la sas, jëf. Jëf lañu la sas. Quant à résultat, kooku nekkul ci sa loxo, ci loxo Yàlla nekk. Yàlla su ko neexee muy indi, su ko neexee bañ koy indi. Mais yow boo defee li nga war a def, sa devoir, sa jaan wàcce na, ci lañ lay fay. Du résultat bi de ngay xaar bu ñëwee ñu léegi nañ ko fay. Dama leen jàngal benn ay Alquran ci suratul Nisa, verset 74. Aaya bu neex la, xam ne day wax mbir mi clairement. Xool aaya bi, Yàlla di wax ne, suratu Nisa, verset 74: "Falyuqatil fi sabilillah allazina yashruna alxayata addunya bil axira, wa man yuqatil fi sabilillah fa yuqtal aw yaglib fa sanutihi ajran azima."
اللهم صل على محمد.
Waaw. Fa yuqtal, mu ñu rey ko, aw yaglib, mbaa moom mu rey. Yàlla nee na ñaari yëpp amul différence, dama koy jox pay bu rëy. Kon yow li la war mooy nga jóg def sa jëf bi nga war a jëf. Boo paree sa jaan wàcce, dañu laa war a fay. Kantaa nag nga rey nit ki mbaa mu rey la, kooku amul benn rapport ak li ñu lay jox ak li nga war a def yow. Yow sa jaan wàccal. Boobu benn. Deuxième point bi nga xam ne tamit day leeral mbir mi mooy toujours ñun dañuy xool benn mbir, ñu seppi ko moom kese, ñu teg ko à côté, ñu léegi lii baaxul. Te moom dafa nekk ci benn mbir bu ñu composé, moom kese bu génne rek day yàqu. Danaa joxe benn exemple. Kër, yow boo soxloon kër léegi, ñu léegi kaay, am na benn kër bu ñu gis Almadi, kër bu baax la, kaay nga dem nga xool, su fekkee baax na nga jël ko. Nga dem visiter kër bi, nga fekk ay chambre à coucher yu rafet, ñu orné kër gi mu naay, benn salon bi nga xam ne 100 mètres carrés la, nga gis lépp dafa baax. Ma ne macha Allah, am na benn cuisine bu mag, xam ne jigéen loolu la bëgg, mooy cuisine bu yaatu yi nga xam ne fu ko neex lay teg ay mbir. Waaye kër gi amul toilette, amul toilette. Léegi, ah, kër gi baaxul, man soxla ma kër yi nga xam ne amul toilette. Non, jéggale, maa ngi dem wut beneen kër. Bi baaxul, bi mutul. Ñu la, mais yow, d'accord, bàyyi kër gi. Mais yow, kaay ñu jaay la toilette a ngi ni, ñu jaay la toilette, ñu wax la benn toilette, ñu ne toilette a ngi ni, kaay ñu jaay la ko. Nga ne ko, lan laay doyee toilette kese, lan laa koy doyee? Gis nga nit di dem di jënd toilette? Ah, du jënd toilette, parce que moom gis loo koy doyee. Da nga soxla kër bi nga xam ne toilette mu ngi ci biir. Kon valeur toilette fan lay feeñ? Mooy su fekkee mu ngi ci biir kër.
Waaye toilette kese amul valeur, waaye kër bu amul toilette amul valeur. Fii léegi nañu xool Imam Hussein alayhi salaam, li xam ne xew na Karbala, dañuy xool lu ko wër yëpp, la ñuy jaxasee tout bu pare ñu xool nag ndax am na ndam ba amul ndam. Bu ñu càmbaree mbir mi, dañuy fekk am na ñaari mbir moo am ñuy opposé wu. Mooy Yazid bi nga xam ne musul gëm Yàlla, baayam gëmul Yàlla, maamam gëmul Yàlla. Parce que ñoom ñoo wax ni laybat Hashim bil mulk fala xabrun jaa wala wahyun nazal. Gëmuñ, musuñ gëm Yàlla, musuñ gëm àllaaxira, musuñ gëm am na ajana, am na safara, musuñ gëm. Kon ñoom seen principe mooy dara amul lu dul àdduna bi kese. Imam Hussein jàkkaarloo ñu muy leen déedéet, am na lu am, Yàlla am na, yonente am na, ajana am na, safara am na, diine am na, dëgg am na, fen am na. Ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, ku nekk am sa principe. Yazid bugg am ndam, mooy li mu bëgg mooy diine bu mu am fenn. Imam Hussein bugg diine am. Jàkkaarloo ñoom ñaar. D'accord, Yazid rey na Imam Hussein, waaye principe mi xam ne moo ko taxoon jóg, ndax rey na ko ba reyu ko, laalu ko dara, laalu ko sax. Parce que rey Imam Hussein moo jur li yëpp, man ak yéen, loolu moo ñu jur. Ñun ñii tey, bu ngeen gisee ñu gëm ahlul bayt, c'est vrai, am na yeneen mbir yi xam ne rax na ci, mais bi nga xam ne moo gën a fort, moo gën a feeñ, moo gën a fës, mooy rey Imam Hussein Karbala.
صلوا على محمد وآل محمد.
Muhammad wa Muhammad. Moo tax ngeen gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax benn xadis bi nga xam ne xadis bu am solo la. Mu ne: inna li qatlil Husayn fi qulubil muminin hararatan lan tabruda abada. Xool leen xaraara mooy chaleur, chaleur mooy dynamisme, mooy cawarte, mooy révolution. Lan moo ko indi? Qatlul Huseyn. Waxul Huseyn de, waxul inna lil Huseyni fi qulubi, la, qatluhu, rey ko moo indi lii, moo jur lii. Rey Imam Huseyn moo jur lii. Pourtant waxuñu ci yonent bi, waxuñu inna li Muhammad fi qulubil mu'minin haraara abadan, waxuñu ko. Waxuñu ci Imam Hasan, waxuñu ci yeneen imam yi, waxuñu ci Imam Mahdi. Mais Imam Huseyn lañu wax ne qatluhu, rey ko, day jur benn chaleur, benn dynamisme, benn révolution ci xolu jullit ila yawmul qiyaama. Révolution boobu day takk, day takk, day takk bis bu ne. Lan moo ñu ko may? Imam Huseyn alayhi salaam. Moo tax ngeen gis ñu bare ci jullit ñi tey dañuy def tashayu, dugg ci schisme ngir Imam Huseyn. Am na ñu bari bind nañ téere sax ci loolu. Am na benn journaliste marocain bu tudd Idriss al Huseyni, dafa bind benn téere, titre bi Laqad shayya anil Huseyn. Man Huseyn moo tax mu nekk chiite. Ba ma jàngee mbirum qissa Imam Huseyn, ma gis lu ci nekk, moo tax mu nekk chiite. Muhammad wa ali Muhammad. Donc ndam mooy nga am sa principe, nga taxaw ci, nga ne man lii laa gëm, du ma dellu gannaaw benn yoon. Loolu la Imam Huseyn def. Ngeen rey ma nag mbaa ngeen bàyyi ma dund ak mooy mooyam, du ma dellu gannaaw mukk. Li ma gëm loolu laa gëm te loolu lay wéyal. Keneen ki jàkkaarloo mooy luy du fi wéy, ñu jàkkaarloo ñoom ñuy xeex, mais rey ko loolu du dara. Li am solo mooy li nga gëmoon na continuer ba am bañ a continuer. Su fekkee continuer wul nag, booba échec nga. Mais Imam Huseyn li ko taxoon jóg muy continuer ba tey, mu ngi gën a tar, mu ngi gën a saf, mu ngi gën a neex, mu ngi gën a xëcc ay nit. Donc Imam Huseyn am na ndam. Bu leen firee ndam mooy ki rey ak ku ñu reyu, rey ak reyante, loolu résultat la. Jëf ji la ñu soxla nga jóg. Ñun ñëpp, ñun ñii ku nekk jëf la ñu soxla ci yow. Bokkuñu résultat, résultat bu baax ñëwee baax na, mais bu ñëwul tamit jëf ji la ñu soxla nga def ko. Yonent yi ñoom ñëpp ku nekk jëf la doon def, amul kenn kuy wax il faut mu am résultat, am résultat damay jël. Mais yonent Yàlla Nuh, yonent Yàlla Ibrahim, ñaata at la ñu def ci seen xeet di liggéey guddeeg bëccëg? Yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Nuh. Am na benn yonent mi nga xam ne sax Yàlla nee na ba mu ñëwee di pour la alak Ay qawmam, ay nitam yene fama wajadna fiha gayra baytin minal muslimin, benn kër lañ fa fekk xam ne ay jullit lañ. Te pourtant yonente boobu def jihaad guddeeg bëccëg, dafa def lu ne pour ñu gëm Yàlla. Yonent Yàlla Nuux bi nga xam ne Qur'aan nee ne fa labisa fihim alfa sanatin illaa xamsiina aman, 1000 at yu manqué 50 at la nekk ci biir ay nitam di def ay daawa. Mais keroog bi nga xam ne Yàlla nee na ko ne defar gaal, bu mu defaree gaal bi ñaata moo ci dugg? Ñi gëmoon Yàlla ñépp ci nit ak mala yi ak tout lépp lu nga xam ne mu ngi woon ci kaw suuf si di dund di gëm Yàlla dugg na ci gaal bi. Te gaal bi gaal loxo la, benn nit rek moo toogoon rek def nii quoi di yàtt ba defar gaal. Gaal boobu dafa war a nekk gaal bu rëy mbaa gaal bu ndaw, benn nit moo ko liggéey, gaal bu ndaw la, mais ñi gëmul Yàlla ñépp dugg nañ ci gaal gi. Kon 1000 at yu manqué 50 yëpp jihaad yi mu doon def yëpp résultat bi la mooy benn gaal, benn gaal bu ndaw la yëpp ay nit mu yóbbu leen. Kon sa fekkoon ni résultat lañ sàkku, ñoom ñii dañu war démissionné, ñu signé ñu léegi pare na Yàlla jégal ñu lii mënuñu ko parce que def nañu suñu kéemtalaay kàttan mais sottiwul, mu démissionné, Yàlla nommé keneen. Mais mosuñu dégg benn yonent ba benn wali mosuñu démissionné mu léegi man de li ma sasoon def naa ba sonn mais mënu ba affaire bi sottiwul. Donc Imam Hussein rek moo am ndam, ndam boobu mooy law ba léegi, moo ñuy jur ñun ñii, mooy jur les générations futures, mooy jur lépp li nga xam ne day dafa nar a ñëw ëllëg pour adduna bi gën a baax ba Imam Zaman alayhi salaam génn pour mu mottali lu des. Kon xam naa ni jël naa seen temps sax, mais maa ngi jéggalu, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxal liggéey bi, Yàlla saxal leen ci wala ahlul bayt alayhim salaam, Yàlla gën dooleel leen ci lépp li ngeen di dox, Yàlla barke liggéey bi, Yàlla sàmm Chérif, sàmmal ko njabootam, sàmm képp nga xam ne soldat la ci wetam di liggéey ngir pas-pas bi gën tasaaroo ci adduna bi yëpp, rawatina Sénégal. Yàlla na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Assalaamu alal Huseyn wa ala Ali ibn al Huseyn wa ala awlaad al Huseyn wa ala ashaabi al Huseyn wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala.